As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Alioune Badara Ndiaye Tuuba ci xasiiday Sëriñ Tuuba yim baaxoo ànd ak yéen di ko leeral ci kem kàttanam ci wolof, dellusiwaat na indi geneen xasiida gu bokk ci mbindum Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Te xasiida googu mooy xasiida gi ñuy tuddee Xuqal Bukaau. Muy xasida goo xam ne sëriñ bi daf ciy martial, daf ciy fàttaliku nit ñu baax ñi nga xam ne dañoo wuy ji seen boroom subhaanahu wa taala, di leen tagg, di nettali seen jikko yu rafet yañ fi nekkee woon, te xëy na su boobaa kon dees na leen mën a roy, incha allahu rabbi. Xasida gi bokk na ci xasida yi nga xam ne xaw naa yàgg, ndax histoire biñ ci nettali mooy sëriñ Xaadi Ma Jaxate Kala, mooy baayub Sëriñ Mbay Jaxate mi ngeen xam di taalibeb Sëriñ Tuubaa, ak sëriñ Moor Saasum Jaxate. Sëriñ Xaadi moom mi nga xam ne jàngal na Sëriñ Tuubaa lu bari ci ay téere, nee ñu moo bindoon wenn bayit wi rek, daa di bind: xuqal bukaau ala saadatin amwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati. Nee ñu ma ngi ko yónni woon ku ñuy wax sëriñ Abdullahi Jaane. Bayit woowu rek la yónnee sëriñ bi, sëriñ bi defal ko xasida gi ba mu jeex. Nettali boobu nettali bu wér la. Nee ñu nag sëriñ bi xasida gi Tuubaa la ko taalifee. Kon xëy na diggante bi mu ko yónnee ak bi mu ko defee mën naa am mujjal temps, waaye daal nee ñu xasida gi moom sëriñ bi Tuubaa la ko defee. Kon boo doon xool at yi, xam naa du sori 1888, 89, 90, jamono yooya 1800. Sëriñ Xaadima Jaxate Kale moom yi, ginnaaw bi sëriñ bi dem géej ba dikk, daf ko laajte, neeñu ñu ne ko dafa wàcc. Sëriñ bi seede ci moom ay seede yu rafet. Kon xasida gi fii la tàmbalee. Ñu ñaan suñu borom nag mu nangu ko te dugal ko ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Mi ngi tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mu ne bismillahi, ci tudd turu Yàlla laay tàmbalee sama xasida gii. Arrahmaani, Yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, Yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef bu ko neex ci àllaaxira. Wa salla, Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla, ala sayidina, ci sunu sang, Muhammadin, moo di Muhammad, wa alihi, ak ci ay ñoñam, wa sahbihi, ak saxaabaam ya, wa sallama, tamu dolli ko wóolu, tasliman, ak dollee wóolu. Sëriñ bi dafa tàmbalee fi mu baaxoo tàmbalee rek, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu santoon ñuy tàmbalee suñuy mbir bismillah. Bismillah lu am doole la, loo xam ne bu ci nit ki tàmbalee dàq na lépp loo xam ne lu mën a lore la. Turu Yàlla mi nga xam ne adduna ji mooy yërëm ñëpp, moo xam ku koy topp wala ku koy moy, waaye ëllëg yomal xiyaam ñami jagleel yërmandeem mooy ña nga xam ne gëmoon nan ko te doon jéem a góorgóorlu ci ay ndigalam, di góorgóorlu di bàyyi ay tereem. Mu julli ci yonent bi ni ko Alquran santaane ca suratul Ahzab ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ne man Yàlla day, man Yàlla seen boroom, maag samay malaaka ñi ngi jullee ka sëlmal ci yonant bi. Kon yéen jullit ñi, roy leen ñu ci loolu, day leen julli tey sëlmal ci yonant bi sallallahu alayhi wasallam, mooy di ko ñaanal rek. Mu ne innamal a'malu, naka jëfi day, binniyaati, aji nekk la ci yéene yi, aji takku la ci yéene yi. Wa niyati, te sama yéene man Sëñ Tuubaa tey, at tabarruku, moo di barkeelu, bi saadaati, ci sang yu baax ya. Loolu xadis la boo xam ne defe naa boo demee ci Saxiixul Buxaari yu ca buntu ba rek moom la ubbee, muy Seydina Omar ibnul Xataab moo ko nettali. Mu ne jëf ci yéene rek lay takkoo, ci lay tuutee, ci lay rëyee.
Man ngaa jëf-jëf ju bari lool, rëy lool, fekk doo ci am dara ci tuyaaba ndax yéene ja moo bariwut, wala doo ci am dara. Man ngaa jëf-jëf ju tuuti lool, nga am ci tuyaaba joo xam ne kenn xamul nu mu toll ndax yéene ja moo dëgër. Kon yéene rek mooy li am solo, moo dëgër incha allah. Mu ne man nag sama yéene tey mooy fas yéene bàkk nit ñu sell ña, nit ñu baax ña nga xam ne dem nañ wuy ji seen boroom te nekkee woon fi lu baax, yoroon ay jikko yu tedd. Tey mooy sama yéene man. Mu ne xuqa yeyalees na albukaa u jooya ala saadaatin ci ay sang amwaati yu di way faatu. Tabki dana jooy al araadi suufi juróom-ñaar alayhim ci ñoom ka samawaati ni ki asamaani juróom-ñaar. Mu ne waaye ndax jaadu na, ndax yey na ñu jooyal nit ñu baax ñi? Ndax yey na, wala boog nga fiire ko yeyalees na, jaadu na, jaadu na lool ñu fàttaliku nit ñu baax ñi di leen jooy. Déet di leen jooy ci ronkoñ wala ci yuuxu, déedéet, waaye di leen fàttaliku rek, di fàttaliku seen yu baax ngir mën leen roy. Mu ne jaadu na ñu jooy sangu yu tedd yooye nga xam ne dañoo faatu wuy ji seen borom, ndax kat asamaan yi ak suuf yi ñu ngi leen di jooy. Kon jaadu na ñu jooy leen. Mu ne ab kii dinaa jooy man alayhim ci ñoom, wa arjoota danaa yaakaare fil bukaa i ca jooye xadan ëllëg yowmal xiyaam ridwaana man ngërëmul Yàlla mi nga xam ne xaaboo fàddu nañ ñoom nit ñu baax ñi fii ci moom bil xalaawaati ca neexit ya. Nee na man day Sëñ Tuubaa maa ngi jooy nit ñu baax ñooñee dem, te it sama jooy day maa ngi yaakaar na ëllëg Yàlla dina ma ci jox ngërëm, Yàlla dina ma ci jox ngërëm incha allah. Ndax ñii may jooy dañoo jeexoon takk ci Yàlla te dañ ci amoon bànneex. Maanaam jaamu Yàlla dafa am ay xalaawa, daa am neexite jaamu Yàlla. Koo xam ne buy jàng Alxuraan day yëg ay neexit, buy julli day yëg ay neexit. Yàlla dafa xas naafiq yi ne wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala. Naafiq yi bu ñuy jaamu Yàlla dañuy tàyyal, waaye nit ñu baax ñi bu ñuy jaamu Yàlla dañuy sawar. Yaa lëh fa nafsi, woonaa njàq rek sama bakkan, ala faqdil akaabiri ci ñàkk nit ñu mageña man ña nga xam ne xaabu fàddu nañ li rabbihim, wala boog xaabu fàddu nañ li rabbin jëm ci buur daahum boo xam ne woo na leen lil uluwaati jëmaleen ci ay daraja yu kawe wala ci ay ajjana yu kawe. Mun ndeysaan maa am lu ma mett ci nit ñu baax ñii doon dundal àdduna, doon dundal sunna si yonent bi, xëy rek dem. Waaye rek dem nañ wuy ji Yàlla mi nga xam ne moom moo leen woo. Yàlla moo namu seenu faatu ndax da leen bëgg a fay ay ajjana yu kawe, bëgg leen yéegal ci ay daraja yu kawe. Tabki dana jooy allayaali yi guddi yi alayhim ci ñoom nit ñu baax ñooñu, wa shuhur ak weer yi maan mboole seen, mislal ashi yi kem nga ngoon yi wala guddi yi bi wajdin ànd ak njàqare, wala xuduwaati ak suba yi ak xëy yi. Mu ne ñoom de guddeeg bëccëg ñi ngi leen di jooy, waaye weer yi sax da leen di jooy. Guddi ak bëccëg mooy al layaali, mooy guddi, al ashi mislal ashi mooy firi insha allahu rabbi jamono ji nga xam ne mooy jamono yi gee incha allah. Waaye weer yi tamit dañ leen di jooy, waaye suba yi dañ leen di jooy. Kaanoo nekkoon nañu ñoom nit ñu baax ñii, dafa mel ne dañ koo laaj nag ne ko waaye nit ñu baax ñii yéen melokaan lañ yoroon ba tax nga di leen jooy, ba tax asamaan di leen jooy, ba tax guddeeg bëccëg di leen jooy, ba tax suba yi di leen jooy, weer yi di leen jooy, suufi juróom-ñaar, asamaan juróom-ñaar, lu waral loolu? Mu ne kaanoo nekkoon nañu ibaadan di ay jaam bi taatin ci ay topp li rabbihim ñeel seen borom. Wa kaanata nekk jalla màgg na lahum ñeel leen rabban di buur bi minnaatin ci ay xéewal. Mu ne ñoom de dañoo jëloon Yàlla def ko muy seen borom te dëggal Yàlla, Yàlla nangoo nekk seen borom fay leen ay xéewal. Inna lasina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu, dégg nga la ca alquran teg, tatanazzalu alayhim almalaikatu allah taqaafu wala taxsanu. Képp ko nangu ne man Yàlla mooy sama borom, Yàlla nangoo nekk sa borom. Ndaxam ku ko nanguwut it Yàlla mooy sa borom, waaye nangu gi nga ko nangu day tax Yàlla cëral la ci yeneen cër. Waaye ka ko gàntu, gàntu gam ko gàntu du tee Yàlla di boromam de, waaye day tax am mbugal wàcc ci kawam, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne ñoom dañoo nekkoon ay jaami Yàlla, waaye nekk ci ay topp Yàlla. Yàlla tamit nekk nangoo nekk seen borom ngir defal leen ay xéewal, nangoo féeteeg ñoom. Kaanoo nekkoon nañu ñoom nit ñi may jooy, yaudduuna daan lim tarkal wirdi bàyyi wird ma shibain ànd ak regg min al xalaali ci lu dagan min asbaabil musibaati, daanañ ko lim mu bokk ci sababi ay musiba.
Nee na ñoom nit ñu baax ñi bàyyi wérd, maanaam wut du amoo dara loo xam ne da nga koo sas sa bopp ne bis nangam dinaa jàng nangami salaatu ala nabi, heure nangam dinaa jàng alxuraan nangam, heure nangam dinaa wérdu nangam. Nee na loolu nga bàyyi ko, ñoom dañoo jàppoon ne loola lu garaaw la, lu mën a sabab ay musiba la, lu mën a sabab ay musiba la. Nee na naka noonu nga liggéey sa alal ba mu lew, jële ko fu lew, jënd ci lu lew di ko lekk, waaye nga lekk ca ba suur. Nee na ñaar yooyu day dañ daa xam ne ñaar yooyu lu dal nit rek ñoo ko teg ci ay musiba. Lu dal nit, xam nga yooyu day miir, dafa mel ne dafa oyof, daa mel ne dara nekku ci. Ñoom nag loolu da yëpp dañ ko daa garaawal. Wax dëgg Yàlla dañ daa garaawal loolu. Dañoo jàpp ne nit ki fu mu toll war naa wut ay dog yu muy def. Dañoo jàpp ne nit ki doonte liggéey nga alal ju dagan, doo ca sañ a lekk ba suur, da ngay lekk rek loo mën a jaamoo Yàlla. La Sëñ Tuubaa noonu xasbuka minhu maa yuqiimu sulba taqawiyan li koy tutia rabba. Nee na lekk gi doy na la ci rek nga lekk loo xam da nga mën a dëgëru ngir mën a topp Yàlla. Waaw, kon ki nga xam ne nag moom tabarkàlla buy liggéey day wut alal ju xaraam nag, wala boog am na alal ba noppi dem jënd ci lu xaraam, kooku luy mbiram? Kooku ñoom xam naa ku leen ko waxoon dañuy xam, dañ naan loolu est-ce que am na? Ndax ñoom ki liggéey alal ju dagan lekk ci lu dagan, nee ñu loolu ñoom daa lañ wax ne bu ci lekkee ba suur musiba gënu koo rëy. Kon ñoom gis nga feñ nekkoon. Mu ne kaanoo nekkoon nañu isal laylu ndéem guddi ga day arxaa yoor na a sitra sutura sa saa xalakin di boromuk lëndëm, xaamoo ñu jóg siraan ci lu gaaw li ixyaa it dujun naati ngir dundal lëndëm lëndëm ya, ngir dundal guddi ya. Ne ñoom ñii bokkoon na ci seen jikko, bu ñëpp lalee seen lal fa seene tëdd xaran, ñoom ñu daal di lal seeni der fa seene dundal guddi yi incha allah ba keroog fajar jot. Ñoom loolu nekkoon na seeni jikko. Yàlla noonu Yàlla boole defal tawfiix te wàccee ci ñun barkeb nit ñu baax ñi.